Maman, noo def?
Waaw, Caam Caam.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va Sant Yàlla baax na.
Ça va, noo fanaanoo? Alhamdulilah. Xanaa da ngay génn?
Waaw, moom de laa bëgg.
Ah d'accord, dama bëggoon xam loo bëggoon reeree tey.
Naruma fi woon ndogo, waaye nag comme laaj nga ma. Ceebu yàpp xar na nekk sama xel.
D'accord, am ay crudité, am ay bagages yooyu daal.
Loo ci def muy noonu.
D'accord, noo ko bëggee rek incha allah. Kon maa ngi dem marché te ñëw.
Yal na la Yàlla teral.
Amiin waay.
Àdduna amul solo, lii yëpp teraanga la.
Yow suñu maman nga.
Wane nga ko, jërëjëf. Waay, man de mënatuma dem. Kii lim ma def nii du ma gën a gore, damay toog. Bu doon xale yi tey day dugg génn togg loo xam ne lii mag du ko mën lekk, waaye comme dem na ba laaj ma, damay am ngoru toog man it dematuma fenn.
Waly. Numéro avocat bi.
Avocat ba?
Avocat bi yor dossier junior yi.
Waaw.
Laa bëggoon nga jox ma ko. Bu ko defee affaire bi procédure bi gën a gaaw, ndax yow xam naa ne amoo jot.
Man je rêve quoi. Mimi, yow est-ce que ça va?
Ci lan?
Yow numéro avocat bi ngay laaj ma jox la ko problème. Bu ma la ko joxee da nga yaakaar ne moom day wax ak yow. Est-ce que daf la concerné?
Damaa bëgg mu gaaw rek, procédure bi daa yéex.
Mais dafa dul wax ak yow parce que xamu la. Sama dossier wu doom la, man mi mu concerné maa ngi koy réglé. Nit ku baax dafay dugg ci lu yoonam nekk. Xam nga lu ma bëgg Mimi, s'il te plaît chérie, reste là où tu es. Nga bàyyi ma man mii sama problème ma gérer ko sama bopp. Dégg nga bu baax.
Baax na.
Voilà, man maa ngi liggéey. Bonne journée.
Mais aji lay wut fii?
Yow yow ñaata.
Yow.
Bàyyi ma laa la wax, yow ñaata yoon laa la woo jëloo sa téléphone?
Waxal nag, lay wut fii?
Ñaata yoon laa la woo jëloo sa téléphone? Yow kan nga yab? Xam nga lan la? Xam nga yow yaa ma ñaanoon añ bi. Ma bàyyi mu sedd. Déglu ma, Déglu ma, waxuma ndànk.
Waxal nànk.
Ma bàyyi mu sedd. Fii nag laa la doon xaaree ci koor gii. Boo ñëwul ndogu si sama kër damay débarquer.
Aji xool, demal suba.
May ma ma ñëw. Xam nga tey fii laa yem. Gis nga bu subaa ci biir laay dugg te yow xam nga ma. Su ma duggee dina métti dina tàng.
Xoolal, jarul wax, suba midi laay wàcc.
Li ngay yambar ak a tapet yëpp nga mel ni borom kër gu ñuy def ñand.
Midi dinaa ñëw sa kër.
Yow nga tapet torop.
Waa demal,
Boo demee ba takk beneen jabar da ngay assumer.
Aji wax
Suba da ngay ndogu si par la force di ngay ñàkk.
Demal.
Bàyyi ma.
Waaw, Miss Dia.
Ah, awa yaay.
Yaa ngi ci kaw?
Waaw, maa ngi ci kawam.
Ah, yow man kat kenn néew ma lu may togg wala lii laajoo ma de loo ndugg?
Ceebu yàpp laa nduggoon.
Ceebu?
Ceebu yàpp, yàpp xar.
Ah, ceebu yàpp xaw na lese de, yow mii oyofal nga sa ay bii de.
Ah, ba dama def erreur.
Ah, dama xam ne première ay ci koor man démb door naa leen ardo de. Ah, dangaa war a làbbali nag topp sama gannaaw.
Ah yaay de laa dem laaj mu ne ma ceebu yàpp la bëggoon ak yàpp xar, moo tax ma dem duggal ko ko pour toggal ko ko tey.
Sama yaay moom xel mee nax moom, mais mënoon nga def lu gën a difficile, lu gën a bari xajam daal, bari bagage. Mënoon nga ko def sax pay laa woo livreur mu jëndal la ay fruits de mer.
Ah, pourtant ceebu yàpp laa ndugg de. Mais bàyyi dina kontaan, dinaa ci def ay affaire, def ci ay bagage.
Ah Dina bari ay affaire. Waaw, na xajam rek, na xajam. Damaa bëgg rek nga jël pied, yaay sama rakk. Ah, xam nga sax nan lay def, damay def bind fii def fii benn moni Waaw, soo xëyatee nga xool sa moni, moo gën chaque jour nga di ma bëgg a laaj looy togg. D'accord, dinaa la defal moni. Baax na.
Mais j'ai bien habillé.
Ah bon?
Macha Allah.
Merci.
Après man nga koy jox.
Ii, bàyyi ma ñawal la bii du la jot. Yow long métrage nga. Lay xool.
Waa Bidew, yaa ngi ma doon seenu de, mais à la dernière minute laa am empêchement. Jàmm la, jàmm la. Waa xam naa après rek bu may ñëwaat wax la ko. Waa kay nuyul ma maas. Non faa maa ngi ci jàmm. Waa kay d'accord. Ah yow tam jàmm la kay.
Ah yaay, dema goo wala da ngay waaj sa saag bi dalaa sori di.
Dematuma, moom laa doon wax Bidew mi.
Ndax?
Ah dadul rafet.
Lu ñaaw?
Yow tam kii aye ma jël prix bagage loo koy gisee?
Moom yaay yow déggu ma nga wax. Lu yow nga ay ma toog bul tëkkale nag faaroota ak maaroota nag. Bul tëkkale faaroota ak maaroota yaay, demal rek moo gën a rafet.
Bàyyi rek ma toog.
Non non non.
Waxatuma dara, moom mu ñëw laaj ma loo bëgg ma toggal la ko.
Loolu la wax.
Waaw.
Ah waaw, mais garaaw day xam ni da nga ko wax pour kër gi yëpp rek.
Wax naa ko, commandé naa ko ceebu yàpp xar ba pare, bàyyi ma toog.
Ceeb yàpp xar nga ko wax mu togg?
Waaw.
Xam nga Bidew ak Maas munoo leen a bàyyee noonu. Man pour man ñaari fanu kii da nga ciy profité dem fa tëdd noppalu. Kuy mën a togg moo la dàq togg. Bidew toggal la palaa yu toog nga noddanti ko balaa maa aaye nga ñëwaat.
Du doon tey de, xanaa beneen yoon.
Yaay yow mii da nga mel ni kuy gën a la de, dafa mel ni yow mii fi mu toll nii Miss Thiam mii nga gën jox bopp de.
Ndaa noonu nga ko gisee, ku ne rek ni nga gisee.
Non, bu la àdduna jey ba nga gën koo bëgg. Xoolal bu baax ne lu leer laa wax.
Xaw ma lan la bëgg. Boo ayee bëgg ma toog, kii aye ma prix bagage lu muy nuru. Jikkooma ma neexul, billaay maa ko jur mais jikkoom neexuma. Moo sañoon mu xool ci kii roy ci moom.
Ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj, gën a melax. Ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp: cafka gi, xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi. Ak soble, piment vert ak laaj. Seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche. Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos. Maggi Arôme, roy du nur ak piir. Ak Maggi Arôme, toggal soppi sa dundu.
Waa chérie, lan moo xew?
Defal nii. Yow puusal nii lan la?
Manta wàcc na. Ah.
Wóor.
Te da nga woor?
Waaw, laajal Gemel.
G.
Ñemel ku woor? Ah, macha Allah. Tey bu ñu dog ba pare amoon naa surprise bu neex.
Xiifoo. Xiifoo.
Yow kii de daa woor.
Ah, génn naa ci.
Maa jàmm. Dama si ko bi.
Kii ni mu doojee wax mu naan damaa wóor.
Damaa bañ fitna moo tax duma laal kaani kenn, duma laal.
Ah, luy kaani wéy kaani, macha allah,
Eew waay wuy lii ah.
macha allah.
Waaw, moom moo aye, bàyyi ko mu lalal ma.
Ah déet, du dara nag. Ah yaay, bu la ko defal dafa mel man maa la ko defal.
Dara new ci. Lu ñaar bokk dañ koy séddoo.
Ay ca.
Damay bañ rek ku ne dugg ci ku ne bañ a dugg ci garde moromam,
Dara new ci.
Ah, loolu du dara maman.
loolu rek laay éviter.
Bismillah.
Ok, merci.
Jëleewuma ko lu ñaaw de.
Babe.
Merci beaucoup chérie, jëleewuma ko lu ñaaw de. Comme moom moo aaye, damaa bëgg rek ñu bàyyee.
Dara new ci.
Bon appétit.
Macha allah.
Il ma tegal la fii
Na rees ak jàmm.
Comme dee ko de.
na ko comme boîte de nuit de.
Ma ne bon appétit, na rees ak
Présentation bi aw na yoon.
Merci, macha allah.
jàmm.
Ah, macha allah.
Li moom saf na xorom di xanaa yow moom ah kenn xoromatul de. Xanaa doo toggee machine.
Pourtant xool naa cin bi, modéré naa xorom bi, mais xaw ma nu mu demee nii.
Dangaa war a xorom bay modéré.
Mais beneen yoon balaa ngay teg dangay mos ba pare.
Weex na nag, weex na xat de moom.
Ay maman, baal leen ma ak béet. Baal ma awa yaay, baal leen ma.
Non, lii du problème.
Ah, baal nañ la, baal nañ la, mais daanu nga moom.
Ku bëree daanu, ku bëree daanu. Lii moom kenn du ne guleet ci toggukat. Waaw, loolu lii moom du xoola, bu leen ko def problème. Waaw, jeeg yàgg naa dugg ci waañ am fu ëpp. Lii du problème.
Ah, mais kër danga am xamal la leen.
Xoola, baal ma woote léegi ñu indil ñu reer.
Jeeg moom bu doog a sëy ci kër am na fa bisam. Déli moom faaw nga def ko tey la sa déli nag, accepté ko.
Baal ma woote léegi ñu indil ñu reer, loolu moom amul problème.
Wol mbasa, wol mbasa mu def dibeek ay kii.
Lii du dara.
Munut, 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 munut.
Mbasa mu ne ko munu. Ah, kon wéroo nag.